Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Ki di docteur Abdourahmane Diouf di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu parti politique bi ñu dippee Awalé, waaye tamit di leader ci coalition Diomaye Président. Am naa ko jàppante mu daal di jaar ci diggante moom ak kii di Waly Diouf Bodiang, di directeur général bu port autonome bu Dakar. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di docteur Abdourahmane Diouf, ci cérémonie bi nga xam ne moom la waa coalition Diomaye Président di daan amal te ñu dippee woon ko Tenk Zat, kookee dafa yëkkati woon foofu ay kàddu, daal di oo bépp leader politique boo xam ne ay loxoom dafa daal di set, mu ñeme dëgg, ngir mu daal di ñëw daal di rejoindre coalition Diomaye Président. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu àndandoo daal di envahir plateau yi, daal di fësal réalisation yi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di amal, waaye tamit daal di tontu bépp parti politique bu daal di nekk ci réew mi, daal di koy jëmale ci ay manipulation ak kàddu yoo xam ne dañ koy daal di fësal te du xaaj bay dëppoog lu am. Nee nag képp ku nangoo jël engagement ngir daal di bokk ci coalition Diomaye Président, doo ragal ku la saaga, doo ragal koo xam ne day yàq sa der, ndax ne li ni mel léegi moom moo fees ci débat politique bi te ne amu fi place. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne leader yi nga xam ne dañoo daal di bokk ci Diomaye Président, buñ tàmbalee di amal seen opération boobee di wër ci média yi di fësal dëgg bi, ne issue bu fatal lay daal di am, maanaam mujjanteel boo xam ne kenn du ko daal di natable, te ne mujjanteel boobee moom mooy que ne Diomaye Président ñoom ñooy daal di nekk force politique bu ëpp doole ci réewu Sénégal, te bépp élection buñ fi amal tamit ñoom ñoo koy daal di gagné. Ginnaaw nag ba kookee di docteur Abdourahmane Diouf fësalee kàddu yooyu ba noppi, kii di Waly Diouf Bodiang daal dina ko ciy tontu. Kii di Waly Diouf Bodiang ne lu kii di docteur Abdourahmane Diouf daal di fësal, daal di wax que ne ci débat public bi dafa bëri ay manipulation, te tamit dafa daal di am ñu bëri ñoo xam ne duñ jibal ay kàddu dëgg, ne li ni mel dëgg la, te ne kàddoom yooyu mu daal di yëkkati daal dina koy firndeel. Ne lu leer ba am moom mooy que ne benn issue bu fatal moom mën a daal di am ci lu waa coalition Diomaye Président daal di amal, te moom mooy que ne buñ ci paree ñoom ñëpp ci retraite la ñuy daal di jëm. Ne lu leer ba am moom mooy que ne ci kanam dinañ daal di xam ban parti politique moom moo war a daal di noppi, ci kanam dinañ daal di xam lu sabab parti politique boobee di noppi, ak ci kanam dinañ daal di xam ban parti politique mooy émerger daal di sampu ci réewu Sénégal ba faw. Kàddu yi ni mel la kii di Waly Diouf Bodiang daal di fësal, daal di koy tontoo kii di docteur Abdourahmane Diouf, ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu daal di gaaruwaale parti politique bi ñu dippee Pastef.